Xale bu jigéen bii di Marie Diouf, ndax moom élève la en classe de C2. Waajuram bu jigéen moom moo ko yónni woon. Mu génn dem boutique ba, boobu la ko waajuram bu jigéen noppee gis. Mais li jaaxal ñëpp moo di instant bi nga ko doon wër, instant bi nga koy wër, jàpp ni dinañ ko gis daal, ci lañ ko fekk ci ab benn tabax boo xamante ni ci ay tool la nekk. Benn, dañ koo rendi. Ñaar, ñu sàkk ko. Ñett, ñu yeew ko, dugal ko ci ab benn kàmb. Kon ka def loolu daal, xaw ma ba xam mbirum règlement de compte la am déet, waaye mbirum moom ni ñu ko defee ñaaw na trop.
Trop sax.
Trop, ndax imagine toi yaay joo xamante ni.
Ñu sàkku sa doom rek, Sidi Aboubacar, dafa metti.
yow Yow yaa ngi toog, maanaam yow yaa ngi toog di teeñ sa borom kër génn àdduna, te ku ne xam ne jigéen moom bu borom këram génne àdduna dooleem day wàññeeku.
Lëb bu baax sax.
Surtout nag jigéen boo xam te ni këram dong la xam, demul dikkul, bu daanul dooleem du am lu mu dundee. Mu toog di teeñ borom këram, yàggul dara doomam génn ñu faat ko moom jooje. Loolu moom ku la wax méttiwul daf ko dundul. Par rapport aussi nag ak li mu yéeg, ndax moom tey jii xam nga jigéen dafa gaaw a accueillir bu am dina ne kat sama doom maa ko rey ndax man maa ko yónni woon. Mais ala kulli aali nag am nañ yaakaar ni tey jii mbir mi buñ ci ibbee ab l'enquête mën nañ jàpp ko ko def, te bu ñu defee ay investigation.
Ndeysaan, day nekk ku la plupart ku la jege lool.
Non, mën na nekk ko am te ni sax maanaam ku ñu dul foogee la. Dëkk ci koñ, mën na saa ñëw ak maanaam waa kër gi.
Di ànd ak ñoom di
ànd na ñoom, dund na ñoom nakar bi, fekk ci biir xam nañ ne kat moom mii moo def lu ñaaw loolu. Mais xale bi daal ci anam bi ñu ko fekkee ñaaw na trop.
Trop sax.
Ndax ren di xale boo xam te ni maanaam xale bu ndaw la, yow def la dara. Boo koy sàkk Waaw, yow boo koy sàkk kay, yow sàkk ko rek après nag bu la yoon di àtte.
mën koo sàkku ba pare. Ndax nee naa sàkku rek xale dafa metti.
Mais yow de un nga sàkku, de deux nga faat, de trois nga takk ba mu dëgër dugal ci ab kàmb.
Allahu akbar.
Mel ni ku yor ab mala.
Man je ne pense pas que ki def loolu moment boobu lucide doon na Sidi Aboubacar, ndax yaakaar naa nit bu lucide boo xam ne ànd na ak xelam, Sidi Aboubacar. Xar sax boo koy rey di nga am looy yëg, asuma laa nit njaay ki noppam.
Ah, de ginaar sax boo koy rey xanaa des fois bu dee fët fët xanaa diñ ci gis dara, waxuma ak leneen di leneen. Mais daal ki def li daal, en tout cas xam naa ne bu ñu ko wëree la plupart ku xam famille bi lay doon.
Leer na.
Wala ku leen jege. Ndax am na dëkk yoo xam te ni jóge dafa xat, mënoo faa dugg def fa ñaawteef génnaat.
ba pare
Te am na dëkk yoo xamante ni facilement boo fa duggee te kenn maanaam xamu la fa, dañ lay ràññee. Léegi nag heure bi nga xamante ni nag moom la ko yaayam yu noonu mooy xale bi itam nag, loolu nañ ci taxaw seetlu waxtuy 16 heures, nga xam ni heure la boo xamante ni maanaam dañuy sieste. Xam nga maanaam dañoo tàmm yenn saa yi bu ñu añee pare ñëpp dañuy dugaat ci biir kër yi. Ka ko def, est-ce que du ne xaaral ma toog pointé fii, ndax amaana xale bi yenn saa yi yaayam daf ko yónni, su ma ko gisee ma xëcc ko def ko li ma koy def, faat ko, kenn du xam dara.
Maanaam yàgg na koo préparé.
Yàgg na ko préparé, ndax bi yaayam demee ci borom bitig bi ne ko an sama doom, mu ne ko sa doom ba, mu ne ko ah sama doom Mari, mu ne ko sa doom de bi mu fi ñëwee yàggu fi.
Daa jënd rek dem.
Léegi nag yaay ji commencé jooy, loolu nag moo alerté waa koñ bi, ñu ne ko lan ngay jooy.
Parce que ñu ngi naan ci dossier bi, ñu ngi naan instinct maternel yaayam moo ko lii moo ko jàpp ba yaay ji fa doom ja nekk, yaay ja daf faa dem.
Non, yaay kay non Yaay kay des fois yaay ak doom des fois bi beneen affaire la.
Ndax xolu yaay ak doom dafa jege.
Léegi nag problème moo di maanaam lan moo leen jox référence aussi ne kan ak ka xale ba mu ngi ci bâtiment boobu. Loolu tey man xaw na maa jaaxal ba xam ñoom ñoo dem ba maanaam gis xale bi ci biir bâtiment bi wala daa am ku leen indiqué foofu.
Parce que nee nañ ba ñu ñëwee.
Waaw, ndax yenn saa yi
yaay ji dafa seen na yëre xale bi. Xàmme na yëre doomam. Gis na itam karaw gi, seen na yenn yu bari yoo xam ne doomam moo ko moom. Ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci lieu bi dañ ne dañoo kii ne yaay ji ne ko ku góor la, pour dalal xelu yaay ji, pour mu mën a sori foofu. Ñu ne ko góor moom la ñu def bileb ñaawteef. Mais après xam na ni doomam lañu rey. Et c'est écœurant, xol bu jeex la. Ñu nga sa doom bi am 11 at, 11 ans képp, nga yónni ko di xaar mu indil la li nga xam ne moom nga ko yónni. Ñu woo la ngay wër sa doom, ñëw ba fekk ne violé nañ sa doom. Man nee naa bu fekkoon violé nañ ko rek sa wàccal ko ko foofu, lu mu metti metti dana defaraat àdduna doomam, doom ja dana ko jëriñ suba. Waaye fekk na violé nañ ko, Sidi Aboubacar, comme ni nga ko waxee. Rendi ko xatiit, jël xale ba daal di takk, jël ca pax daal di dugal.
Doy na waar.
Sans gêne ni rien du tout.
Ah, doy na waar de. Mais nag dinañ ko jàpp.
Yàlla na nu Yàlla.
Ndax Medina Fall lu mel noonu amoon na fi.
Waa.
Xale bu jigéen Ba ëmboon ñëw di ko wax sëriñam. Sëñ bi ànd ak moom ba côté Dalal Xel. Rey ko, dugal ci maanaam benn kam foofu. Xam nga loolu yàgg na.
Histoire bu yéeme sax kay.
Doy na waar daal.
Yal na nu Yàlla dollee suturaal ki ko def ji leen ñaawteef. Sidi Aboubacar, nga yaakaar rey gu bëri gi Sénégal dafa am leen loo xam ne dama koy laaj. Daa am lu bëri noo xam ne ñu bëri dañ ko doon yàgg di ko sàkku, muy peine de mort. Sidi Aboubacar, bu fekkee tey nit bi dafa rey, 2 fan ñett jàpp nañ la, buñ la tëjee tey 5 ans lañ lay tëj, 10 ans, nga génnaat vaquer waat à tes occupations. Waajur yi nga xam ne ñoom lañu rey seen doom, ñoom ñooy ñàkk. Yow boo paree nga defaraat sa vie, nekkaat ca leneen. Est-ce que jotut itam rey gu bëri gi nga xam ne moom la ñu nemmeeku Sénégal, ñu appliquer li nga xam ne moom mooy la peine de mort?
Xam nga ñun yenn saa yi dañuy, maanaam dañuy bàyyi lu ñu moom dem ci la ñu neen moom.
Leer na.
Gis nga bu ñu xooloon tey ji ku ci nekk la nga doon, boo ko defee ñu àttee la ci diine ba nga bokk, Dafa yomb trop.
baa ko bokk.
Ndax yaakaar naa loi ak règle moom yàgg na ci pénc mi, ci maanaam société bi. Ndax en philosophie jàng nañ sax naka la loi ak règle teroo, naka la ñëwee. Mais Yàlla ci boppam moom moo ñu noppal jooja. Yàlla ci boppam moom moo ñu noppal, moom moo ne: man maa bind ki téere yi, yéen jullit ñi, ni anna nafsa bin nafsi, ku faat bakkan nañ ko faat, amul négociation. Tey jii yow jóge, man su ma la rombee ngay dox, ma jël paaka jam la ko ci biir ba nga faatu. Nañu jël attekat jël ma man jam ma paaka ci biir man ba nga faatu. Benn encore mu ne wala ay na bil ay ni. Tey jii su ma jotee ak Mor Diop, mu dóor ma ci bët ba sama bët maanaam yàqu, man tamit naa ko dóor ci bët ba bëtam yàqu.
Mën nañ koo jàppee loi du talion, œil pour œil, dent pour dent.
Mais effectivement, mais loolu Yàlla moo ko santaane, lii du waxu nit. Yàlla moo ko wax. Yàlla ci moom moo ne maanaam wala usna bil usni, bu ñu maanaam bu ni daggee sa nopp, daggal noppam. Ah, wa sinna bi sinni wal juruha qisaasun. Maanaam Yàlla nee na gis nga yëpp daal ku ko def, xamal ni daal def nga la Yàlla àtte woo. Mais Sénégal nag dañuy naan Sénégal est un pays laïque.
Laïque.
Ba barki Demba Ndiaye, xoolal ki faat femme belge bi, ñaata at lañ ko tëj? 20 ans.
20 ans réclusion.
Day tëdd prison léegi léegi génnaat dem doxee ay soxlaam.
te Ñaata at la jot a dëkk tëdd?
Ah, te tëdd nag daanaka ay 5 ans léegi 15 ans moo ko desee. Sénégal maanaam fii ak newuñu ko faat nit léegi perpète lañ lay tëj sa giir dund, bu dee yaa ko tey, yaakaar naa mbir mi du changer. Il faut que ñu jël ay matukaay, képp koo xamante ni jooje faat nga bakkan, nañ la faat. Rawatina nag xale, xale boo xamante ni xamul dara. Yow kii ëllëg ci biir mën na nekk président de la République, mënoon na nekk ministre, mënoon na jàngal ay nit, mënoon na itam ëllëg ci biir sax Yow mi boo feebaree moo lay faj.
Mën na nekk ka lay fajal say soxla, yow mi ko def.
Mais xale boobu nga jël ko de un, nga yàq ko àddinaam, maanaam moo di nga sàkku ko, yegg ci kawam, jël li gënoon cher ci moom. Ensuite nag nga dem, ah, amoo la def lu dul rendi ko. Pare woo encore ci rendi bi, jël ko dugal ko ci ab kàmm. Mais am na yoon tamit yenn saa yooyu nag yooyu du yëfu nit. Mala yi sax léegi bu ñuy rendi seen biir léegi dañuy yërëmante.
Leer na. Dañoo reyanteetul seen biir sax.
Waxuma la ak doomu aadama.
Ma ne ko dañoo reyanteetul seen biir. Yaakaar naa ni ba li kii di wax naan tey booy ut xarit, utal xaritu mala. Booy ànd del ànd ak mala, parce que moom dina am lenn loo xam ne xëy na dañoo njort ne am na ko ci Sénégal nag. Loolu la ñu manqué bu baax a baax. Rey gi bëri na lool sax, lool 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 lool.
Doy na waar.
Donc je pense qu'il est temps que ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy autorité ñu durcir li nga xam ne moom mooy les sanctions. Ku rey ñu rey la bu fekkee yaa ko tey, parce que am na homicide yoo xam ne ce sont des homicides involontaires.
Na ci kilifa yi bàyyi xel.
Ñi nga xam ne tey peut-être que dañoo rey xale wala Sidi Aboubacar dañoo rey nit ci loo xam ne tey ñu ko. Là on peut comprendre que dañ leen di juger homicide involontaire. Waaye ki nga xam ne dafa jël décision dem rey nit, bu reyee ba pare kii na nekk œil pour œil, dent pour dent, ñàkk naa sama doom, na nga ñàkk sa doom, mu jeex. Après on passe à autre chose. Yaakaar naa ne dina indi ay saafara bu baax a baax ci mbir mi.
Yàlla baax na, incha Allah rabbi.
Ñuy wax ci mbirum borom ñaari tur yi, Sidi Aboubacar, dooraat nañ de. Ñu ngi ci 100e arrestation ci 2 fan. Teg nañu loxo, mooy diiru 48 heures, teg nañu loxo juróomi nit ñoo xam ne danoo njortu ne ay boroomi ñaari tur la. Mbir mi nag mu ngi am ginnaaw bi nga xam ne exploité nañu portable ki nga xam ne Moom mooy As Jonn. Fi mu toll nii, Sidi Aboubacar, portable Pape Cheikh Diallo waxatul, portable Doudou Lamine waxatul, portable As Jonn moom moo nekk di wax ak yoon. Enquêteurs yi itam daal di soupçonné daf, ndax dañoo am kenn koo xam ne jàpp nañ ko, muy styliste bi ñu jàppoon di Doudou Ndiaye. Moom altine gi nu génn lan ko tegoon loxo. Enquête yi itam daal di soupçonné dafa am ñenn ñoo xam ne dañoo am en rapport ak ki nga xam ne moom mooy jàngkat xasida boobu de di As Jonn. Fàttali rek, moom As Jonn placé nañ ko sous mandat de dépôt. Ka ko placé nag di doyen des juges bu Pikine Guédiawaye. Enquête bi nag, gannaaw bi nga xamee ne exploité nañ téléphone As Jonn, daal dinañ teg loxo kenn koo xam ne ab entrepreneur la. Moom entrepreneur bi mu ngi wuyoo ci Maam Amath Mbaye. Teg nañ loxo itam benn étudiant boo xam ne mu ngi wuyoo ci turu Mamadou Lamine Konté. Waaye ñu teg loxo itam benn commerçant wala ñaari commerçant. Kenn ki mu ngi wuyoo ci turu Assane Niang, waaye itam kenn ki di wuyoo ci turu Cheikh Mbaye. Ñoom ñaar ñi ma mujjee lim ñëpp rek di ay commerçant. Investigation yi itam daal di tax ñu teg loxo kenn koo xam ne mu ngay wuyoo ci turu Mouhamed Al Amin Diop. Mouhamed Al Amin Diop mi nga xam ne ba ñu taxawee ci kanamu enquêteurs yi, danoo njortu ne dafa am relation sexuelle, maanaam da doon génn nag As Jonn, waaye itam doon génn nag ki nga xam ne moom mooy Assane Sy. Moom Assane Sy mi nga xam ne, Sidi Aboubacar, ci fàttali ñu ngi ko tegoon loxo foofa la ca Linguère. Bilan bi, Sidi Aboubacar, fi mu toll nii may waxee ak yow, waa brigade de recherche bu Kër Massar ci wàllum borom ñaari tur, muy dossier Pape Cheikh Diallo ak ay ñoñam, ñu ngi ci seen 100e arrestation, Sidi Aboubacar.
Comme ni nga ko waxee jooja, xam nga dossier Pape Cheikh Diallo moom, saa yuñ jàppee kenn rek, ala kulli alin dina am keneen ku wadd. Comme que encore nag jàpp nañu ñi, xaaral dina am ñeneen ñoo xamante ni dinañ jàpp jooja. Te ñoom seen biir bi lee yoon, képp kuñ jàpp rek yow daa am koo amaloon relation moo tax ñu jàpp la. Ndax boo xoolee kii di Maam Amath Mbaye, li tax ñu jàpp ko moom, dañoo gis ay vidéo mu doon sekk ak As John. Moom Maam Amath Mbaye mii di ab entrepreneur, dañoo xool téléphone As John, gis ci vidéo ak maam ak kii Maam Amath Mbaye, tax ñu jàpp ko. Étudiant bi itam bii di Lamine Conté, waaw, muy Mamadou Lamine Conté, moom itam dafa nekkoon en relation ak Maam Amath Mbaye. Xam nga Maam Amath Mbaye moom As John la doon sekkal.
Ak keneen.
Waaye Mamadou Lamine Conté bi moom, Maam Amath Mbaye moom itam moom mooy jëkkëram wala mu nekk jabaram. Ñu xuuse ni encore xool baax a baax encore ci téléphone As John ba tey, jàpp commerçant bu siiw bii di wëkki turu Maam As Ñang. Moom mbaa du moo ko doon jaay ay yére. Yàlla baax na, commerçant bi.
Waaw, parce que moom ay Getzner lay sañse.
Xam nga As moom yi muy sol nii.
Styliste boo xam ne dafa nekkoon en relation.
xam nga Xam nga As yi muy sol nii, ah, yii du Getzneru faqiir de. Est-ce que du commerçant moo ko doon jox? Maanaam tamit ngeen jéggal ma, moom itam mii di commerçant bii di Assane Niang, ñu jàpp ko moom itam nag, ñu jàpp ni daal dafa doon cukkum njaay kii di As John, muy ñett.
Sidi Aboubacar, As daf ma xawoon nuroog jamono ki ñu doon wax naan mbaraankat la.
Pape Cheikh Diallo.
Waaw.
Des na sax moom kay, ay faram des na, As John des na, yeneen far yoo xam te ne génne guñu. Ñu jàppaat itam keneen ko nga xam te ne mu ngi yow Mouhamed Al Amin Diop, moom itam nag di ab entrepreneur, moom itam da doon sekk ak As John. Waaye nag doomu sëriñ bii di Assane Sy, moom itam lu tax ñu jàpp ko nag moo di sekk bi mu doon sekk ak Maam Amaan Mbaye. Kon ku nekk ci ñoom daal am na keneen koo xamante ni maanaam yaa doon sekk ak sa morom. Comme ñoom boo xoolee ba ci biir, ku ci nekk daal am na koo xamante ni sa faru morom nga, mais ñoom benn réseau bu ndaw la woon ñoom ci seen biir. Gannaaw nag waa brigade Kër Massar, comme ni nga koy defee ci seen oto boobu noonu nga xamante ni jooja li yàlla xam doy na, oto bi kenn du ko foogee ci 48 heures, maanaam ñoom six personnes yi ñu mujjee jàpp yëpp ci 3 fan lañ leen jàpp, astafurlah, ci 2 fan lañ leen jàppee, yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ci brigade. Ñoom nag jamono bii dañ leen daal di placer en garde à vue, def comme li ñu def ci ñeneen, maanaam vérifier seen ay téléphone, xool ba xam ñoom itam amul ñeneen ñuy daanu. Ndax jooju dossier bii li ciy garaaw moo di saa yuñ jàppee, ala kulli alin, ku ñu xool sa téléphone, soit dinañ gis vidéo bi ngay sikk ak sa moroom góor, wala ñu gis ab message boo xamante ni dafay leeral ni kat yow mii kii safar la.
Waaw, parce que am bu ñu fàttali rek, am na sunu benn mbokk taskatu xibaar boo xam ne tegoon nañ ko loxo ci wàllum borom ñaari tur yi, ndax nag benn message boo xam ne gis nañ ko, preuve yi motul, daanaka dañ koo bàyyiwaat mu ñibbi këram, Sidi Aboubacar.
Ah, Kon nag mooy loolu, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax. Comme que ñibbi na, Yàlla buñ ko woowaat, ndax fii nag yaakaar naa mën nañ la bàyyi nga ñibbi. Mais day yàgg rek de, buñ gisee ci yow lañ lay woowee, dañ lay woo. Mais daal jooja ak lu mën ci am daal moo di dossier bii nii àgg na 100 nit. 100 nit yoo xamante ni daal ñoom ñëpp dañoo njort ni ay borom ñaari tur lañ.
Bu ñu fàtte ña ñu tegoon loxo Linguère.
Non, bokkul ak Linguère bi, benn dossier la.
Kër Massar ñoom ñoo Ndar, waaw.
ak Ndar. Saint-Louis am na ñu fa jàppoon ba mu andi fi coow, ak Kaolack. Kon daal instant bii daal dossier Pape Cheikh Diallo toll na ci 100 arrestation.
Allah.
100 arrestation nag yoo xamante ni njort nañu daal ñoom ñëpp ay borom ñaari tur lañu. Te nag ku nekk daal bu ñu la jàppee daa am relation boo sekk ak sa morom moo tax ñu jàppale. Kon mbir mi benn chaîne la boo xamante ni boo jàppee kii di nga jàpp kii, boo jàppee kële di nga jàpp kële, jàppal kële, jàppal kële. Te xam naa nag mbir mi jeexagul, ndax maanaam 100 personnes yi encore jooyee sax mën nañ jàpp lool encore yeneen 10 nit, yeneen 10 nit yooyu encore jàpp lool encore yeneen juróomi nit, muy dem rek. Te Yàlla bu ñu xëy rek ne xam nañu Aboubacar Anne.
Est-ce que duñu doxantu ba ca foire mama ah?
Man Yàlla bu ñu xëy rek ne xam nañu Aboubacar Anne.
Danga may fi mu toll nii dangaa nekk di ma jox yenn information pour ma dalal sama xel wala?
Doy na waar de.
Loolu de moom information gën a koo rëy, jàngkat nu ñu ko waxatee, tàggkatu yonent.
Non, man moom.
Ah, ba noo, xaaral, xaaral, li may wax ni information la, xaaral ma jàllale ko.
Man moom insha Allahu rabbi.
Non, xaaral ma
Insha Allahu rabbi. Leen moo xam naa ko jooju, bis bu ngeen xëyoon ñu ne Aboubacar Anne, balaa maa àgg Kër Massar, ah, dañ ma rendi rek benn yoon, ndax xam naa ne gàcce boobu moom man dama Sallallahu Ah.
Tàggkatu yonent la. Ñu ne un. Sallallahu alayhi wa Ñu ne deux, ñu ne journaliste bu siiw la.
Man de xam naa leen.
Moo man loolu man duma ko àttan.
Li woykat boo waxoon Rasulullah.
Bu ñu tegee sa image, faaw ñu teg sama bos, ndax dañ naan ñoom ñaar ñoo doon bokk plateau.
Maanaam li woykat boo waxoon Rasulullah ne ko wallahu Wallahi ndeysaan, la woykat boo waxoon yonent bi, wallahu yaalamu annani axwaaka.
Mënul nekk xaritu faatu yi nañ dem rek waaye.
Man moom su ma tëddee jooje dama tëdd, man chaque jour man damay bi ndax xam naa ni man tuxuma.
Macha Allah.
Naanuma, sàccuma, ah, dugg ma lu sama yoon nekkul, jàpp julli liggéey waat.
Ah, chaque jour moom nga dugg lu sa yoon nekkul.
Dem tagg yonent bi.
Ay kaare ngay topp, chaque jour nga dugg lu sa yoon nekkul.
Yàlla baax na.
Bàyyi.
Yàlla baax na.
Bañ nga ko bàyyi. Fait divers yaa ci toog. Topp kaa nga naaw dugg bul sama yoon nekkul.
Moo tax it démb de dugg naa fait divers boo xam ne xam naa ni ndeysaan démb waa Mbour un ne ma yow yaa topp fait divers bu ne wax ba wax fait divers, ma ne ah waaye comme nga imam génne, sant Yàlla.
Ah, yow mi ngi noonu Sidi Aboubacar.
Yàlla baax na.
Ñu doxantu laata ñoo ñëw ci imaam, xam naa imaam moom dinañ ci ñëw, sëriñu daara bi. Ñu doxantu ba ca foire ba Maman Vulgaire organisé, Sidi Aboubacar.
Kuy kaw?
Moom Maman Vulgaire.
Kuy Maman Vulgaire?
Xaritu Maam Ndiaye Savon la woon ay jamono. Mu organisé nag foire bu mag, Sidi Aboubacar. Boo seetaanee fan yi ci réseaux sociaux yu yaa ngi gis foire bi, ñu ngay wis xorom ak lu ni mel pour nit ñi daal, stand yi nit ñi mën a ñëw. Waaye dafa am ki benn faatu ndaw boo xam ne ñëw na ca foire ba, moom mu ngay wuyoo ci turu MD Ndiaye. MD Ndiaye nag, Sidi Aboubacar, 42 at la am. Foire ba ci fàttali mu ngi nekk foofale ca Parcelles Assainies, ca esplanade stade Léopold Sédar Senghor. Sidi Aboubacar, MD Ndiaye ba mu ñëwee da doon waxaale dàll, benn peeru dàll la doon waxaale. Ba muy waxaale peeru dàll, ka muy waxaaleel amul weccet, dem di wari ji weccet, wàcc fa assistante ba. Assistante ba nemmeeku ne am na benn keesu dàll goo xam ne dem na. Keesu dàll gi buñ ko xaymaa mu ngi toll ci 750 000 ci sunuy koppar.
Du 75 000.
75 000, autant pour moi. 75 000 ci sunuy koppar. Moom mi nga xam ne itam moom mooy def bi lépp ñaawteef, ba mu nekkee sur place da doon insister pour nañ ko jox dàllam, ndax yàkkamti woon na pour dem. Ñoom wecc nañ ko, jox ko dàllam ba muy dem. Waaye Sidi Aboubacar, booy daanu doo xam la lay daaneel. Da doon jéem a forcer carton bi pour jàllale ko ci barrière bi. Noonu la ko vigile bi gisee, xelam ñaaw, ndax mu ngi waxaale benn borom moto pour borom moto bi yóbbul ko carton bi. Vigile bi ba mu nemmeekoo loolu, comme na mu koy defee ndax mooy wattu kaaraange gi, daal di koy laaj li nga xam ne moom mooy reçu bi pour wane ni moom jënd na dàll bi. Mënul am reçu bi, mu ne ko gisuma reçu bi. Ñu daal di koy jangat jangatee itam, doon naa jéem a daw sax, mais teewul teg nañ ko loxo, yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy commissariat d'arrondissement bu Parcelles Assainies, ci njiitalu commandement commissaire bi di El Hadji Ali Sow.
Moom MD Ndiaye mi nga xam ne moom moo def bi lépp ñaawteef, maanaam càcc ga nga mu sàcc mu toll ci 75 000 francs ci sunuy koppar, daal dina reconnaître les faits ne moom moo ko sàcc. Waaye nag Sidi Aboubacar, la muy sàkku rek mooy nañ ko jéggal te Yàlla rek tax.
Bu tabaski ñëwee moom ndeysaan, xam nga Youssou Ndour daaw yoon naan bu tabaski ñëwee waa ba ñu ren di xar ya ba ñëpp ñaanalante. Waaye de bu tabaski ñëwee ba jigéen ñi commencé sàcc ci foire yi genre.
Ah waaw, bul ne jigéen ñi kese, Sidi Aboubacar.
Ki sàcc loolu tuddul Aïssata Thiam ah?
Gisuma Aïssata Thiam de.
Wala Ami Thiam.
Ami Thiam bu leen buñ ma dugal, Aïssata Thiam buñ ma dugal. Kooku santul Thiam, santul Njaay la sant.
Ki dugg foofu sàcc loolu, boo xoolee ba ci biir xam naa ne Aïssata Thiam daal tudd wala Ami Thiam, ñaari tur yooyu moom boo xoolee ba ci biir da ci am. Comme ni nga ko waxee, maman Vulgaire ndeysaan di ko am jom, ndax début yom métti woon na lool. Moom Mame Ndiaye sax moom léegi daal kon tàqale ko nañ.
Waaw, ma ku ci nekk yaa ngi fay la saf yoon de.
Mame Ndiaye nag na yéen ñëpp seen wërsëg moom ko tàqale ko moom.
Fàttali rek daaw itam ca foire ba wàllum ñoom dabaay amoon nañu problème ak ay couche ak yu kenn xamul ba maman jot na cee def benn vidéo.
Comme ni nga ko waxee, waxtu 21 heures la amee. Moom MD Ndiaye toll ci 42 ans. Man nag li ma jaaxal moo di 42 ans.
42 at.
Nga am ay doom, am jëkkër, am lépp, di sàcc sa doom. Xanaa ëllëg ci biir bu ñu koy teg naan ko sa yaay sàccoon ca foire.
Fàttaliku woo maire ba nga xam ne jàppoon nañ ko tam doon lewosoo tissu yi?
Wax nga dëgg.
Ca caméra de surveillance.
Am na keneen ku gënoon doy waar, kooku maanaam doomam moo waroon ngénte, mu dem ca Rufisque sàcc fa ay tissu ne day dem yebbi. Xam naa jigéen ñi moom, xam naa ne gis nga tabaski bu ñëwee defal loo mën.
Boo tëddee
soo tëddee ni la. Moo tax fan yii man sama téléphone ku ma woo na mu naa la de, damay xam ne ñaankat nga, dama lay filtré, dama la tontu.
Pourtant man mi noonu laa la nam ne.
Tabaski bi.
Noonu la koy rusa wax rek, waaye noonu laa.
Mais faqiir mënta maye, faqiir du maye. Tabaski bi ñi la gëj a dégg yëpp dañ lay message, genre Aïssata Thiam geeg Aminata Thiam beeg yooyu: "Salut, comment tu vas? Naka tabaski bi, yaa ngi koy waaj?" Nga ne leen jëndaguma xar sax. Ah, boo deful loolu kat doo ci génn. Gis nga réew mi ku amagul bul maye. Ñun tollaguñ ci may, dañuy wut. Ah de, damaa xam ni kat gis nga tabaski bi boo jaay jomoo ñaa boo ko la message nga may ko, doo gaaw a am de, surtout nga xam te ni xar war na la ak yooyu noonu.
Te surtout xar ni mu cher.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
42 ans ngay sàcc.
42 at.
Yëfu jàmbur, nga yor salon sax di liggéey moom na xam nga.
Coiffeuse la.
Xam nga yow boo nekkee sax maanaam ab coiffeuse, sa moroomu jigéen di liggéey kay, yow gëmal sa bopp comme moom, bu ëllëgee ci biir sax nga may journée léttu gratuite.
Moom 75 millions yi mu sàcc da ko doon jaayaat de, xam naa.
Ah mais Ah déet, mais bien sûr, daal yooyu mu jaay tey jii, bu ko jaayaatee daal mu ne mën na ci am 3000 wala 4000.
demee tëgg wanteer.
Bu dee 50 daal la, kon da ci am 150 000.
Ndax foofu ñoom dañoo nekk di wanteer.
Te nag li ma jaaxal moo di foire yi sax léegi dañoo yeewu, ndax xam nga influenceurs yi, nit ñi dañ leen di daran, loolu Yàlla moo leen ko may. Maam Ndiaye sax moom mii xam nga ni tey jii bu jaayoon fii ma jaay fii, man deux vues laay am, moom 450 000 vues lay am, ndax Yàlla ko may.
Xanaa nga ànd ak moom rek.
Waaw, xanaa mu ànd ak moom kay wut buzz, waaye loolu Yàlla moo leen ko may. Nit dañuy naan dafa am ñuy gàmmu, am ñuy raas dem. Je me rappelle à Thiès fan yële am na ko fi ñëwoon di jaay tissu, xaw ma te mu doon def foire yu ngan di genre demi foire yi, moom dañoo ci koñ lal di jaay, mais ay jigéen yu jógee ci koñ yu bëri bëri Thiès fii ñoo ñëw sàcc ay tissu yóbbu. Kon donc ñiy liggéey itam ci période bi.
Waaye léegi nga yaakaar nag Sidi Aboubacar, kenn dina sawarati pour liggéey bu fekkee la nga nar a liggéey moom la ñuy sàcc yóbbu ko?
Xanaa nga wut téere sàcc.
Am na paa bu doon jaay téere sàcc, dañu sàcc portable.
Ah, xanaa nga wut téere sàcc. Téere sàcc moom boo ko wutee sàllaaw ko ku jël sa mbir.
Nañ paa bi daa nekk naan gàll kii ko ku ko takk kenn du la sàcc, ndekete paa ba taf nañ téléphone portable am.
Ah, Yàlla baax na. Xanaa dem ci sëñ Ama Thiam rek, comme moom yooyu da koy defar, téere sàcc yooyu.
Wala Sidi Aboubacar, fàtte woon naa leen.
Yàlla baax na.
Moom mooy joxe aaya yi da après nga jox leen aaya sàcc.
Ban aaya laa joxe?
Ah, démb joxoo aaya pour politiciens yi?
Non.
Pour mbooloo.
Waaw, dinaa ko joxe après.
Waaw, ba pare nga jox leen aaya pour sàcc.
Waaye nag dañuy weexal nag.
Waaw, après weexal gi ci man lay jaar.
Déedéet.
Sama numéro téléphone naa leen ko jox.
Déedéet.
Fatou, sama numéro mën nga kaa def ci baaru écran bi, numéro boobu ngeen di joxe.
Yow koy bëkk néeg nga rek, yama ci bëkk néeg. Bëkk néeg nag day dem ci wuti bëkk néeg. Léegi lenn mooy liggéey moo di wuti client andi. Lay jooy Serigne Sénégal ñoo trian, dañuy ñëw ci koñ xool xool ku mel ni jooja ñeme Yàlla ba dee am fit dugg ci jéeg koñ yi. Ceerno Aboubacar Anne mi la ila kii xalimam du laal suuf kii.
Naan ko ba ma amee jafe-jafe sama borom kër de moo ko saafara.
Xoolal. Ñëw nag yow Ñëw nag yow jéem laa xamal lépp ba pare ñëw ci Aboubacar Anne.
dara.
Bu ñëwee xoolal ne ko mook jëkkëram dañoo am problème, te sax jëkkëram day waaj a tukki ak yooyu, loo ko wax dëgg la. Léegi nag jooja complot sëñ bi wax la léppam, ñëw sëñ bi wax la ko, nga naan kii moo aay, fekk xoolal ab complot la.
Xam nga li nga wax ni daa am ku ma fàttali, nee na daa dem ci sëriñ. Sëriñ bi ba mu ko xoolalee ba pare ne ko sa wujj yóbbu na sa liggéey ci armeel.
Yow di nga feebar feebar bu métti, yaa ngi dégg? Moom nee na boroom xel la, mu daal di jël yaayam jox ko numéro sëriñ bi, ne ko: "Yaay, woowal sëriñ bi pour nga xoolal ma ndax man comme ça lim ma wax nii ndax yoon la." Sidi Aboubacar nee na moom wujjam ba ko yóbbu woon ca armeer ya, yaayam itam yóbbu, jël nañu liggéeyam, nee na jël nañu yaayam itam liggéey yóbbu ko ca armeer ya. Maanaam wax bi mu wax doom ja moom lay wax yaay ja même en même temps.
Sëriñ yi de xam naa ne ñoom leen daal lañ lay wax, loo yaakaar mu tas. Fii kat moom dul yaakaar lu tas.
Sa loxo daa bënn.
Aboubacar a ngi saa ngi xëyee naan yàlla na am xar te gisagul xar, loolu du yaakaar mu tas.
Loo yor du toog.
Naan yow ay sa xel toogul. Man sama xel toogul ndax bi sama yaay gaañoo ba damay xalaat de fan la sama xel mën a toogee. Ah, bu dee kii naan la yow da ngaa bëri coow, journaliste bëriwul coow daa am. Boo génnee coow tere kay faa ñu wax la.
Ay loo yor du toog ci say loxo.
Dañuy naxaate rek sëriñ
Nee naa ko loo dépensé kay mënut a toog ci say loxo ndax dépense sa xaalis la da nga koy dépensé.
Naan la ay sa xaalis du toog. Mais tey jii yow kan mooy fayee ko wér te doo dem ay Auchan yooyu ndugg?
Moom a jaaxal.
Ak kan mooy xëy te doo joxe dépense? Ah, dépense kay ku ko joxe xam nga loolu du toog. Jigéen ñi boo leen joxee junni ñu ne dolli ma 200. Sëriñ Sénégal yi nañ soppi ko, xam ni li ñuy def baaxul.
Def seen xel mi diine.
Ay yaay, wallaay wallaay. Ah di damaa ni kat loo yaakaar mu des. Man maa ngi nii saa yu ma xëyee, su ma xëyee naan tey dinaa gis xar buy jeex dara, su ma ñëwee naa ma xar bi 200 000, man leen tey kon amuma ci yaakaar ba suba encore. Mais loolu du yaakaar mu des.
Day tas.
Loo yor mu dem. Su ma xëyee dama joxe dépense ndax
day dem, billaay day dem, day dem.
Ah, wala yow sa xel mi toogul, sama xel kay toogul. Man bi sama yaay dee ba sama xel toogul ci damay toog dindi kam fi, waaye sama xel toogul. Damay xalaat naan est-ce que ah mais sëñ bi
Xam nga fa, xam nga ndey moom mën a wala xam nga Faatu.
Muy Faatu, Faatu moom kenn laa ci xam mooy suñu mbindaanu kër gi jeexit na. Loolu la ñuy wax naan na xale bu jigéen bu gàtt bi. Man léegi ñaar ñu gàtt laay xëy gis rek
Wala ñu ne la am nga borom kër wala amoo borom kër. Ñoom day am yenn question yoo xam ne ñoom ñoo la koy laaj.
Bu dee jigéen Naan la, bu dee jigéen naan la yow biir bu métti laa sonal, mais jigéen bu amagul jëkkër biir bu métti da ko sonal. Xanaa kay ndeysaan ami Caam kay, ami Caam sa benn cousine daa demoon ci sëriñ bi. Sëñ bi ne ko yow sa far bii de milliardaire la. Ami Caam di jooy ndax xamul kan la Ah, moom kat daa mënoon baraan kan ndeysaan bala moom jëkkër.
Xamul kan la ci.
Xam nga moom amoon na, man amoon na keneen ak keneen. Léegi nag sëñ bi ne ko yow sa far bi milliardaire la.
Est-ce que yow yaay milliardaire bi?
Ah, moo taxit dem na. Sëñ bi ne ko kii milliardaire la, téye ko muy jooy naan sëñ bi man xaw ma kan la ci. Moo ma ne ma Aboubacar Anne yow yaakaar nga waaj tukki. Man ko ci lan? Mu ne ma yow am nga visa ak yooyu pour dem Canada. Man ko xanaa la moo tax? Mu ne Aboubacar Anne yow milliardaire nga de. Man ko milliardaire? Ne sëñ bi loolu la ma wax. Man ko non déet, du man de, kon keneen la. Ci ne man maa xàllaa damaa yemul ami ci am.
Yàlla baax na.
Génn naa ku ne. Moo tax maman vulgaire. Gis nga ki def li jooja, xam nga la ngay gis léegi jigéen ñi ñooy sàcc, du góor ñi. Jigéen la borom këram teg xaalisam koo fooram jël ko sàcc. Gis nga aaw bi sàccoon kayitu kër jëkkëram jaay ko.
Ah, lu tax mu defoon ko?
Jëkkër jee ko takkaloon wujj.
Dem ca wujj ba def fa ñaata weer?
Dem ca wujj ba yàgg fa. Wujj yi tamit dañuy sàcc ay jàmbur rek.
Ah, def fa ñaata weer tamit?
Def fa huit mois.
Loolu tamit dafa ëpp de.
Def fa 8 mois.
Ah yi moom lu ñu leen def baax na, mais loolu daa ëpp.
Def fa 8 mois mu jaay kër gi.
moom bëri
Man nag gis naa ko ku génne maanaam loolu dafa tuuti. Mu ne aaw bi daa waroon jël kayitu këru yaay ji, jël kayitu këru baay ji, Jël seen kër gi ñoom ñëpp xotti ko soog a jaay kër gi di dem yoonam.
Aka ñoo soxor. Aka soxor moom ñoom aawo yi.
Ay déet, non, pour wane ni maanaam wujj kenn mënu muñal maanaam ma moroomam.
Moo tax ñu naan ko sa wujj di sëlëm doo set.
Daa am ko jëkkëram takkaloon wujj, ñu romb armée rek mu ciipatu. Jëkkër ñu lan la? Mu ne moom sama wujj bi tëdd fii ni ma ko bañee te kooku dee na bu yàgg.
Dégg naa am na koo xam ne wujju ba néeg ba daa nekk di lakk, wujju ba nekk ca biir, fekk mu ngay paase, mu daw génne wujj bi, fekk na ñoom ñaar dañuy jàmmaarloo ci ay lañu nekk, ku nekk naan alhamdulilah alhamdulilah, ah ñaar ñii de kii nañu juboo nañu, ñu ngi ci jàmm. Sidi Aboubacar Anne, xam nga lan moo ca topp? Moom dafa nemmeeku ne moom mu ne leen li tax ma sauvé ko nekkut ni dama koo sauvé ndax dafa bañ, dama bañ mu lakk, dama koo sauvé ndax nag dama dégg ne ku faatu ci ak lakk boo deewee directement àjjana nga jëm, te moom nee na yéenewut wujj gi mu dugg aljana.
Ci Yàlla suñu.
Loolu tax mu daal di sauvé wujj bi.
Kon daal ki sàcc li daal jooja pour tënk nit loo moomul ba ko fa. Sama baay dama wax naan doom loo moomul bàyyi ko fa. Waaye nag léegi nag li Yàlla xam doy na, tabaski jar na lu de. Tabaski bi ñu nekk nii jigéen ñaa ngi ci joxe seen bopp ci àll bi. Tabaski bi ñu nekk nii nit a ngi leb loo amul. Tabaski bi ñu nekk nii jigéen a ngi waaj loo xam te ni pour lan shooting pare statut jeex na. Ah, naan de gis nga fii borom kër bu ci dugg loo mënul nga leb xaru 250 000 Gis nga instant bi ñuy lakk yàpp ba nag ngay commencé ñàkk yow. Billaahi. Ku ci leb xar boo mënul, wala nga jënd xar boo moomul, wala nga leb xaalis jënd, xamal ni yow daal tabaski moom 14 heures, incha allahu rabbi, di nga xalaat yow nan laay fayee xaru jàmbur bi. Nit da ngay def loo mën, soo tëddee noppal. Laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha. Nañ ci bàyyi xel.
Doy na waar.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amin yaa rabbi.
Incha Allah.
Sidi Aboubacar Anne, keneen koo xam ne itam sàcc la, ñu ngi ko teg loxo foofale ca police bu Caaroy. Benn waay la, benn Sidi Aboubacar la de, ndax mu ngay wuyoo. Xam nga sànq ba tey ñu ngi naan jigéen ñi, nga naan jigéen ñee sàcc ak jigéen ñee du sàcc. Il fallait que ñu am benn cas boo xam ne góor a sàcc. Moom Moodu S lay wuyoo, mu nga am 30 at, maanaam ay trentaine d'années yooyu, 30 ak 30 lu toftal, dëkk foofule ca Caaroy. Sidi Aboubacar dafay woo ay commerçant ne leen am naa stock, parfois mu ne leen soble, parfois mu ne leen ay dàll lu ni mel. Waaye nag prix bi mu leen koy jaayee nekk na prix boo xam ne yow commerçant bi day dal sa xel, ndax danga naan yomb na, te commerçant yenn ñu bari yomb gi lañuy sàkk. Bu marchandise bi di jar 2 millions 500, mu laaj la acompte 1 million. Boo joxee acompte bi ba pare, Sidi Aboubacar ca nga koy mujjee dégg. Def na ko Njaga S, moom Njaga S daal dina koy jébbal 1 million 250 mille ci commande boo xam ne mu ngi toll ci 2 millions 500. Mu daal di koy joxoon rendez-vous ci benn dépôt. Bi mu ko joxee rendez-vous ci dépôt bi, waaja noonu la volatilisé, kenn xamul fu mu nekk. Daal di koy jébbal benn enveloppe. Enveloppe bi, ci biir enveloppe bi benn passeport képp a ci nekk, passeport boo xam ne turu El Hadji Amidou Ndiaye la. El Hadji Amidou Ndiaye nag xamaguma kan la. Waaye itam mu am yeneen commerçant yoo xam ne def na leen ab ñaawteef, kenn ki di Xaadim D, Ibrahima N. Ñoom itam ci même stratégie bi la daal leen wax. Montant bi bu ñu ko xaymaa mu ngi toll ci 1 million 750 mille yoo xam ne daal dinañ koy teg loxo. Suñu way takk der ci seen ak xarañteef daal di koy tendre ab piège. Noonu lañ ko moom lañ ko jàppee, moom Sidi Aboubacar Anne moomu di Modou S.
Xam nga naxaate moom ñett fan la jooja. Bis bi nga koy tàmbali, bis bi nga ko ñëpp di yëg, ak bis bi ñu lay jàpp. Moo tax naxaate moom amul mucc, lu waaye def na def jàmm. Xam nga tey jii jooja, tey jii man su ma nekkee commerçant, ab waay ñëw ci man kat ne day jaay, man de bala maa jënd marchandise dama ci teg sama bët.
Duma nangu acompte.
Waaye yow loolu duma ko nangu, mais moom day jaay soble lay jaay mbaa leneen ak leneen kay, mais man bu camion bi taxawee ci bunt bi, man li may fay dinaa ko fay.
Parfois danga naan bu marchandise bi su ma rëccee ma waye.
Waaye yow Xam nga bëgg lu yomb, bëgg lu yomb ba ëpp baaxul.
parce que ñoom ñu bari loolu la ñuy doxee.
Loolu Yàlla jàngale na ko ci alxuraan ci ñi nga xamante ni ñooy commerce. Gis nga commerce dafa nekk mbir mu sacré. Waaw, dafa nekk mbir mu sacré. Ba tax na boo koy def rek, boo ci defee njuuj njaaj léegi, au lieu bu dee da ngaa bëggoon naxaate, dañ lay nax. Te commerçant nag, ah, xam naa ne daal nax na daal ñu mën a naxaate. Te nax na aussi ñi mën a dagg bopp jàmbur. Commerçant yi nga xam te ne bu soble, maanaam bu tabaski ñëwee léegi soble dañ koy yéegal def ko 8000 francs. Mel ni papa si sama xarit bi jaay soble nekk suñ koñ, moom instant bi soble bi moom xam naa ni fexe na daal ba ñuy jaay xar fa ñu toog fa la andi sobleem di jaay.
Waaw.
Mais problème moom moo di moom xam naa ni dina def comme gars yi. Gars yi tey jii ñoom soble avant tabaski mën na jar saako bi 4000 francs, mais tabaski day ñëw ñu jaay soble maanaam 8000 francs ba 9000 francs. Léegi kon dalee leen ni kon commerçant yi kon ñoom li nga ko jëndee woon en gros, dañ doon xaar ba bu tabaski ñëwee pour ñu multiplier ko par deux pour mën ci am bénéfice.
Wala par trois sax Parfois.
Te nag loolu baaxul. Gis nga bénéfice bu ëpp baaxul.
Lan la ci lislaam wax, Sidi Aboubacar?
Xam nga Yàlla dafa jàngale ci benn saar bu ñu naan sootul mutaffifina, yaakaar naa loolu moor xam na ko. Yàlla foofu dafa doon àddu ña nga xamante ni bu ñuy def commerce du ñu respecter les normes. Moo tax sax Yàlla waxoon baada auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, waylu lil mutaffifina allazina ida ktaalu ala nnaasi yastawfun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yusirun. Maanaam ñi nga xamante ni jooja bu ñuy peser seen pesage du mat, bu ñu yoree balance, au lieu que maanaam ñu yor balance boo xamante ni tey jii kat dafay tolloog 5 kilos, mais dañuy def par exemple 4 kilos 900 yokku ci xeer.
Parfois ñu xaw a teg seen loxo tuuti concul pour mu am poids.
Waaw, Par exemple bu ñuy def ceeb, def seen loxo mu am ceeb. Gis nga Yàlla nee na yooyu yëpp nag képp ku koy def ëllëg ci biir di nga xam ni man Yàlla ngay jàkkaarloo.
Sidi Aboubacar, yaa ngi bàyyi xel yenn maire yi ma ko sañ a wax de, dañ ma baal.
Ñay jaay mango.
Wax nga dëgg, ñu nekk Pout ñooy jël maanaam siwo bi duufal ko.
Siwo bi dañ la koy duyal ba mu fees.
Ba nga yaakaar ni daa fees del, fekk xoolal Lépp ay kayit ciment la.
Nekk suuf kayit la.
Loolu kay am na Pout kay, am na ñu fay jaay mango, xam naa leen bu baax a baax.
Nañ ma baalal de, waaye dañ koy gis.
Waaw, mais gis nga, képp kuy commerce, sellal ko. Commerce bëri na tey jii jooju ñu ngi gis seen boutique lakk. Nañ ma jéggal, wala ñu cambriolé leen, wala ñu sàcc seen alal, dañ koo tegul ci yoon. Yàlla bu la joxee alal, dafa ne lii yaa ko moom, lii doomu aadama yi ñoo ko moom, muy seen asaka. Gis nga, képp kuy liggéey jooja, ngay chef d'entreprise, muy yow mii di denc ay millions, bu at bi ñëwee nga génnee asaka.
Kan na?
Yàlla nee na am na fooy toll, am na fooy toll, maanaam jël génnee asaka. Asaka nag daa am ñu ngi koy jox. Yàlla def la ne asaka, innama sadaqatu lil fuqaraa yi wal masakin. Daa am faqiir, am miskin. Faqiir nag mooy koo xamante ni jooja yorul dara. Moom tey jii bu xëyee yaakaarul añ, yaakaarul reer, yaakaarul ndékki. Mais nag dina taaba taaba ba am. Yaa ngi dégg? Kooku mooy faqiir. Yàlla nee na léegi yow commerçant bi, su ma la joxee xaalis boobu ba nga xam ni kat wërsëgal naa la tey jii, wala tey jii par exemple jooja nga bay sab tool 10 barigo ceeb, ah, neuvième barigo ceeb bi, dixième bi da nga koy dindi à part, loolu jox ko kooku. Koo xamante ni amul lu mu lekk, amul lu mu naan, maanaam moom li mu lekk sax daf koy wëri pour am ko, même bu liggéeyee moom du am. Yàlla moo wax kooku jox ko ko. Waaye tamit nag miskin am na. Miskin mooy ñun ñi.
Sama genre gi.
Ndax miskin jooja kooku maanaam bu weer deewee dina am dara, mais problème moo di maanaam moom yorul ba ni gàññ. Mën na sax dem ba weer bi xaw a sori, mu liggéenti lu mu joxewaatee dépense pour dabawaat weer bi di ñëw.
Xam nga sama maam daf ma doon wax naa ma, xam nga toroxtaange àdduna fan la commencé? Nga xam ne weer bu deewee lii lay am.
Ah, Yàlla baax na.
Ndax bu weer ba deewee, yow la nga war a dépenser, yow def nga ko, leneen lu ci dabu yow gaañu nga.
Loolu nag lu am la. Kon tey jii miskin bi mooy tey jii, te dëkk bi nag bëri na miskin. Miskin day yor oto. Miskin maanaam mën na dawal oto, nga jàpp ni am na, fekk Maanaam dafay taaba taaba.
yorut.
Kooku moom dina am lu mu dundee, dina am lu mu joxee dépense, mais un certain moment tey jii moom mën na xëy am problème dépense, wala mu xëy am problème maanaam pour fay courant wala fay ndox.
Leer na.
Wala yenn saa sax maanaam soxnaam feebar, mu am problème pour jënd ordonnance. Kooku miskin la. Kon tey jii yow mi joxe asaka, boo xoolee kooku mën nga ko jox. Wala itam nag mu am ñoo xam ne jooyo ñoom rus nañoo ñaan mais amuñu. Tey jii am na ñoo xam te ne dañuy am problème, mais rus nañoo ñëw ci yow ñaan la, mais ñoom dañ koy soxla ëllëg ci biir. Kon saa yooy joxe lu mel noonu, jëlal asaka boobu nga jox leen. Mais yow Yàlla wax nañu
Waa léegi ki nga xam ne yor na Sidi Aboubacar, ki nga xam ne tey amut mais rus naa ñaan, noo koy?
Mais kooku yaay gëstu ba xam ko.
Ok.
Am na ñoo xamante ni tey jii seen dignité moo tax ñoom duñ tàllal loxo, mais di nga leen xam. Waaw, tey jii di nga leen xam. Ah yow, ah ci nga bokk, man saa ci laa bokk, waaye dama ko du sa wax. Kon nit na nga bàyyi xel lool. Fii ñëpp, ah déet, fii ñëpp complexe di ay wallaay, fii ñëpp bëri kersa. Xam nga ni man tey jii su ma Yàlla mayoon làmmiñ wala Yàlla mayoon fit comme, xam nga tey jii su ma Yàlla mayoon fit comme yenn dóorkat yi nekk ci télé bi di naan monsieur le ministre tey laa doon waxal, après defal dara, soo paree nga yóbbu ko dara. Nga loolu man dama lu kii, waaye nag kon képp ku joxe asaka jooja, Yàlla nee na ñooñ nga koy jox, miskin bi, faqiir bi. Mais nag léegi jooja asaka kenn du ko jox sa sëriñ.
Ah, lu tax?
Asaka kenn du ko jox sa sëriñ.
Waaw, sa sëriñ àddiya nga koy.
Parce que par exemple man asaka ñëw ma jox ko Thierno Ibrahima Dia di xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, wala ma jox ko maanaam jox ko sëñ Sidi Ahmed si bu Tivaouane di sama sëriñ. Loolu maanaam man waruma ko def.
Lu tax?
Comme na ko lii addiya la, jël asaka la, déedéet. Asaka Yàlla moo digal noo ko joxe.
Noo koy charte yi.
Te nag asaka aussi jooja doo am par exemple asaka wu 500 000 nga def ko ay 10 000 10 000 ñu naan la yaa baax, déedéet. Li tax Yàlla créé asaka moo di pour ëllëg ci biir ki nga jox moom itam ëllëg mu mën a joxewaat.
D'accord, donc bu dee 500 000 jëlal.
Maanaam jëlal 500 000 par exemple tey jii nga xool Aboubacar Anne.
Joojo Gueye.
Nga xool Aboubacar Anne kat, nga ne ko am Aboubacar Anne kat lii asaka la.
Léegi
Aboubacar Anne tamit léegi xool benn business.
Lii la Jomaay di bañ.
Waaw.
Ñuy personnifier mbir mi.
Waaw, xam nga de nit ku nekk ma naan boo ràccee xëcc sa côté rek mu del la. Man sama côté lay xëcc tey moom, sama bopp lay promouvoir. Kon képp ku ñuy joxe asaka jooja par exemple 500 000 francs nga jox ko ko moom, wala nga jox ko jooja, wala nga jox ko Fando, nga ne ko kat lii débuté ko comme business. Après nag ëllëg ci biir loolu mooy dem ba Fando moom itam bu yàggee mu mën a joxe asaka. Kon loolu moo nekkoon politique. Kon commerçant yi kon pour ñu bañ Bëgg lu yomb, Yàlla digal ne leen di leen génnee asaka ci leen Yàlla jox. Mais aussi nag bu ngeen di liggéey, na ngeen ko sellal. Mais tey ji jooja waru jëndee 10 dërëm, jaayee 950, te am na ñoo xamante ni nag jooja bénéfice bu bëri rek la ñuy wër, te loolu baaxul. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Sidi Aboubacar, ñu dellu si Thiès, doxantu ba tribunal grande instance bu Thiès ci altine gi yemoo 23 ci weeru mai.
Non, waa ci weeru mars la woon.
Mars la woon.
Lañ ko doon atte.
Lañ ko doon àtte.
Délibéré bi rek moo génn.
Moom moo génn altine yemoo 23 ci weeru mars.